War a jox pour ñun la dañuy ñëw, dañuy continuer mbokk yi. Ibou Afia ak Armée, ñoom ñaar la ñuy woo ci digg géew bi ñu ñëw. Waaw, am na solo mbokk yi. Combat bi, bu ñuy xool combat bi nga xamante ni moo gën a doy waar ci bis bi, bii kenn du ko ci génne. Boobu ba léegi nangu woo yëngatu, boobu ba léegi nangu woo wane dara ci yow. Lan la tolluwaayu combat bi la wala lan la? Dañuy dem signature après ñu soog a nuyoo.
Waaw, peut-être tolluwaay bis bi la. Auzu billah, bismillah, ina waali yàlla.
Lan nga gis ci xale bi ba tax nga mel nii, nga làqatu? Ñëw naa koñ ba ñaari yoon gisuma la, laajte naa la, nangu ñu ma wax foo nekk. Lan moo xew?
Modou Mbaye, maa ngi nuyu sama waa dëkkandoo, mënu maa jiital lu dul nuyoo. Di nuyu suma fans yu gore yi ma àndal, nga xam ne maa ngi ñoom mbapat ba léegi. Ma leen di sant bu baax kulluhum, ñoom ñëpp fi teew, ñoom Jili Fay ñëpp ak grand yi ma àndal, ku mel ni daa ak Taala yóbbaale na leen. Di nuyu général ak mbër yi ma àndal yëpp, ku mel ni ñoom Albouri. Waaw Modou Mbaye, tolluwaayu combat bi la, instant yi jëf rek moo ma war, wallahi alazim.
Da ngay làqatu wala nu mu demee?
Modou Mbaye, yàkkamti bu la taxee war siñeel, loo yor lay taay nga koy jëndee.
Ñëw naa koñ ba benn yoon laa la gis, ñëwaat naa fa, booy ne ma nekkoo fa, ma ñëwaat fa ñu ne ma nekkoo fa. Bu xees bi nee laa gisoon mu ne ma nekkoo fa. Nu mu demee noonu?
Waaw moo sant yàlla bu baax, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, ginnaaw ma sant yàlla, sant sama ñaari waajur, di sant ñu fi teew ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di la seex sa jaax jaay bu baax a baax.
Combat bi moo toll noonu wala lan nga bëgg a wan waa Sénégal ba tax nga daw làqatu ji?
Waaw, lamb la rek, ñoo ngi waaj ànd suñu ay mbokk di waaj le 12 incha allah.
Combat bi ñi ko décortiquer ñëpp ne Armée moo la jiitu ci làmb. Xëy na am nga ay argument, mais moom nee na amul lu ko yëngal ci yow te dalay jàngal bëre bu bis baa.
Waaw, yàlla baax na, ñoo ngi xaar ba le 12 rek incha allah.
Yow le 12 loo ko bëgg a indi?
Waaw, lu mu laaj rek ñu def ko incha allah ci kàttanu yàlla.
Da ngay xeex, lan ngay yaru yaru lu waxal?
Waaw, ñoo ngi xaar rek, lu mu laaj rek ñu koy def incha allah.
Melul nii de. Non, melul nii.
Waaw, nu mel rek coow ji.
Deux visages, les deux visages de Ibou bi mu la indil nii ak bi ci làmb ji du benn.
Waaw, yàlla baax na. Le 12 soreetul, yaakaar naa ne wax ju bëri xajatu fi. Di nuyu suma dëkkandoo yëpp, di nuyu ku mel ni Awa Diallo.
Ku ma ko mus a gis mu bëreel dox na ci kawam. Awa jaaga jaaykatu parfum dina ñëw. Ku ma ko gis mu bëreel dox na sa kaw.
Bii du yooyu de, barki Serigne Saliou, bii dafa soxla.
Su doxee ñëw.
Modou Mbaye, damaa gëj a daan.
Waaw.
Billaahi. Lamb yi ak yooyu bokkul de. Le 12 soriwul.
Waaw.
Grand bi décision la waxee, le 12 soriwul, bugg ci sax boole wax yu bëri. Jàngal bi mu la wax ba léegi mi ngi ci Assane Ndiaye.
Waaw, yàlla baax na, lu 12 rek, ñoo ngi xaar ba le 12 rek di ñaan yàlla may.
Yow loo bëgg a def? Yow kon doo wax dara ci li nga.
Non, dañuy ñëw rek, xam nga rek yaa ma gën a xam, lu mu laaj rek ñu def ko incha allah. Waaw.
Préparation bi nice.
Waaw, lépp pare nañ, ñoo ngi sant yàlla.
Yaa ngi nelaw.
Ñu ngi wér bu baax.
Yaa ngi lekk ba suur.
Bu baax a baax. Waaw.
Pare nga?
Non, pare nañ yàgg na. Pare nañ yàgg na. Di woo sponsor yi.
Yow yaa yor bu baax bi Uba.
Uba.
Dañuy pause foofu. La télévision, damaa bëgg ngeen waneel ma salle bi. Karajo, waneel ma salle bi. Sidi, waa salle bi ñu ngi reer. Lii musul am. Signature de contrat. Non, jarul laaxatu. Uba la ñuy publicité parce que Uba moo ñu jox reer. Ki ñu jox reer dañ koy gërëm sant ko. Salle bi fi mu toll ñëpp a ngi reer. Gis ngeen lii fii la am. Waa dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw. Waa Loos ñooy reer ba pare, après ngeen reer. Yi raxas palaat yi, suñ paree si palaat yi indil leen ngeen reer. Aja ñëwal.
Modou Mbaye, xam nga lu tax may woo Uba? Ñëpp xam na ni jaayul tisi, ndawal lay jaay. Te li muy jaay samay xarit ñoo koy fees, ku mel ni Alaaji Omar mu nekk saalu xar. Mu ni ma woowal Uba, dina jàpp ci làmb ji. Uba, maa ngi lay woo, man armée bu benn baraak, maa ngi lay woo officiellement.
Ak Awa Uba.
Awa Uba nee na xaw ma doomam la, ma woo ko. Mais officiellement dégg naa nag li ngeen di jaay nooy na, neex na. Di woo Aziz Ndiaye, sama làmb jee passé jàppale na ma, bii maa ngi koy woo. Di woo képp kuy jàppale armée rek, suma grand yi, ku mel ni Talla Diop. Gisaguma la si làmb ji. Talla, maa ngi lay woo, sama làmb ji metti na lool. Di woo suma grand daa.
Di woo képp kuy jàppale armée, ku ci mel ni Malick Kade, geste bi rafet na. Gora Thiam, geste bi rafet na. Alaaji Sarr, chauffeur camion, jaaykatu béton, gis naa geste bi rafet na. Di woo suma pro bi ñëw na sax, mais dama koy woowaa Daouda Gueye Jéeme, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di woo képp ku nga xam day jàppale armée. Modou Mbaye.
Ñëwal, ñëwal, wax wax wax, bu leen faale.
Ñee ay kanaara lañ. Seen mbër bi bu ma paree ci moom dina dellu Guinée. Yéen ay daw làqu ngeen. Kii bu ma paree ci moom mu dellu Guinée.
Yeggali.
War na ko tedd gi laa la wax.
Ak kan, ak kan, ak kan?
Waa di woo suma dëkkandoo yëpp, yëmbal Malika benn bara, man doomu yëmbal laa. Ba ndam mettee damay indi ndam. Yàlla mooy indi tolof tolof ci jaam bi, te gëm naa ne lu jeex la. May woo ñëpp, képp kuy bëgge armée di ko tiitaroo di ko safoo, maa ngi lay woo sama bis bi le 12. Sama bis bi rek laa am.
Aca jeex na. Aca wooteel.
Kii war woon wootee noonu. Yow dina gën a métti ci yow armée. Yow dina gën a métti ci yow.
Day gën a métti.
Dina gën a métti ci moom.
Ndax lan?
Incha allah barke sëñ Bamba dina gën a métti ci moom.
Lu mu def?
Dinaa xeex ak moom ba mu jàpp ma jàpp ko daan ko ci kattanu yàlla incha allah.
Ah.
Sëñ Bamba.
Xale bi yëngatu na de. Nee na dina xeex ak yow, jàpp la daan la.
Na dër léegi.
Non, c'est arbitre ñëwul. Malick yónnee wuñu arbitre.
Sama genou bi baaxul.
Eh, ko leen indi yéen. Xaar leen mu tuus, xaar leen grand bi yuus. Eh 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 eh.
Eh, déglu ma, genou bi mu ni baaxul. Damaa jël sama avance, jël xuma sëriñ ñaar dërëm dem opéré ji. Faju ba wér, li ma daan daan du ma daanati. Nga naan wéru ma, damaa faju de.
Da ngaa tiit nii.
Damaa dof de nga naan nii naa. Booy yow.
Commencé tiit.
Yow da ngaa dof de.
Kañ la commencé tiit?
Bi doon ñëw barki démb ak bii bokkul de.
Waaw, da ngaa Da ngaa dem am lu la déy.
12 la ñu jëm. Toogal yow.
Armée la kañ
Ma yow naa bëre yow di tiit.
Yow da ngaa ñi di wax di bar rek. Ndànk rek.
Dañ laa dee ne la genou bi wérul.
Musul wér. Ci Lay jàpp mu lay duma duma yu métti bari sëñ Bamba.
Kaay dugg, kaay dugg si. Tànk.
Soo may
Barki Seydina Mouhamed ka may ko tànk.
Soo may tànk seen mbokk jooy.
Armée woote na ba pare, wooteel.
Damay xale ba may tànk.
Aja wooteel.
Xool ma sama mag yaay.
Ah, indi nga liste bi yow tamit. Eh, woote nga ba pare.
Waaye sama turandoo Père Aly Ndiaye Martalia maa ngi koy woo. Di woo Moussa Alga. Na ma gars yi jàppale ci làmb ji, làmb ji metti na ci man lool Modou. Wóor na Serigne Sall, yow mënoo ko mettiloo.
Aja.
Li ko mettiloo baay mi xam ne di sant baay bu baax a baax. Nit ku baax la, nit ku gore.
Waaw.
Wóor na Rasulaay, ma koy sant bu baax a baax. Waaw baay, yàlla na la yàlla fay.
Ibou Afia nee na mi ngi woo Bamba Fall maire Medina, mi ngi woo Cheikh Ba Messi, nee na mi ngi woo Barthélémy Dias, Seydou Gueye, monsieur Ousseynou Ly, nee na mi ngi woo Abdou Keb Abdou Karim Metsu, kooku sama xarit la, sama cousin la, woo nga ku baax. Nee na mi ngi woo Seydou Ly, nee na mi ngi woo Jano Bokande, Grand Bara, Grand Soumaré, Mika, président Fan famille Touré 25 angle 20 Sakho Cheveux, nee na mi ngi ko woo, mi ngi woo Ala Cheveux, Mame Fatou Diagne, Madior ville de Dakar, Yatma ville de Dakar ak Morlo ville de Dakar, nee na mi ngi leen di woo. Cheikh Seck président Jaraaf, nee na mi ngi koy woo. Nino Chéri Koumba Gueye mi ngi koy woo, borom la Zio, nee na mi ngi woo Amili Samsi 25 angle 20, nee na mi ngi woo Ceddo Lavage 27 angle 2 bus, nee na mi ngi woo Babs Karinton, mi ngi woo Tafa Mani Tafa lan ah mënoo lire Tafa Menuisier taaliba Serigne Babacar Sy, nee na mi woo ëxlu mécanicien Medina Fass Colobane Rebeuss Gibraltar Pompier Grand Dakar Gueule Tapée HLM 1 ba 6 waa Yaraax Mafia Matar bi, nee na mi woo Bekay Gueye 24 septembre, nee na mi di woo Ndakaaru yëpp. Ibou Afia moo def loolu, nee na mi ngi leen di woo yéen ñëpp, macha allah. Momo Ngom Tafa Mbër.